Leen ko toog leen fi naan benn weer lañ fi def ak 2 weer, 3 weer, 10 weer ak at dong. Ci 5 at dong ngeen di mujjee ci. Ñii dañoo awul yoonu wàññi dund bi. Parce que maa ngi dégg ci man chaque jour nag ci moom laa jël exemple Sonko. Moom doon xas Macky Sall 2022, dane ko boo gisee dund bi seer parce que taxes yi nga nanguwul teggi. Mais ba léegi ñoom teggiwuñ taxes yi de.
Mais est-ce que c'est pas mondial tamit ngeen?
Li ngay wax yow, xam nga heure bu ñu waxee rek nga wut benn porox ndoll boo saboté.
Damay
Yow non, man yow ma lay wax diw nee na nga naan ma mondial. Xanaa diw moom bi muy wax mondial amul woon wala mondial ren la am? Sonko bi muy wax Sénégal rek ne woon ci àdduna Non.
bi. Bi muy wax loolu.
Ah, kon booy opposé wu doo wax dëgg.
Ah, da nga leen a mës a gis ñu wax dëgg ñoom?
Waaw, loolu moom dëgg la, mosuma leen dégg ñu wax dëgg de moom. Waaye dama ne ci gàttal daal, moom dane woon Macky Sall boo gisee dund bi yokk, dund bi mënut a wàññeeku parce que Macky Sall amul yërmande, ndax même taxe yi nga xam ne taxe douanier yi nga xam ne moom lañ teg ci dund beeg impôt beeg yooyu nanguwu ko teggi parce que yërëmul askan bi. Loolu moom ay waxam la. Léegi nag comme Macky Sall yërëmul woon askan bi ba mënul teggi loolu, mais yow boo ñëwee teggi loolu rek dund bi wàññeeku. Omar, xanaa loolu moo gën a gaaw. Moom wanoon nañu bunt bi nga xam ne Macky Sall fa la mën a jaar bu wàññi dund bi, mais yow bi nga nekk ci bitti gis nga solution yi, yow nga dugg si ci biir gisatoo dara. Man affaire yi daf ma jaaxal. Maanaam moom bi muy di opposé gisoon na buntu yëpp, gisoon na porte yi ngay aw ba wàññi dund, gisoon na porte yi ngay aw wàññi courant bi, gis na porte yi ngay aw ba defar réew mi. Mais moom dafa dugg si rek affaire yi mel ne maanaam affaire yi mel lu disparaître, moom xamatul dara dara dara. Bi muy nekk ci bitti mu ngi woon ak dossier yi, xam na li xew ci réew mi, mais bi mu dugg see daal la affaire yi mel ne courant bu coupé. Mais loolu tamit faaw ñu posé ci question, parce que moom moo war a génnaat nag comme na ma ko daan defee, taxawaat ne lii ma doon wax lii ak lii ak lii mun mu leer suñu bopp. Parce que taxi yi moom ba léegi borom boutique yi, ñun ñëpp xamante nañ, dañuy waxtaan. Borom boutique yi am na ñuy yokku de di teg ay dërëm ak i juróom ni ko Omar waxee. Xam nga juróomi ki dërëm, juróomi ki dërëm jaaxalul kiy jënd, mais ñoom fa ñuy jëndee ji lañ fay teg moo tax. Te pare dañ leen a imposer loo xam ne forcé leen mooy temps wàññi bi, te ñoom wàññi wuñ dara. Parce que boo ñëwee 50 milliards nga jël def ko ci dund bi di ko bàkkoo, ñu ne la Macky Sall dafa jëloon 550 milliards bi muy subventionné, yow nga jël 50 milliards. Mais tamit 500 ak 50 tamit am na différence, nañ waxante dëgg.
Mais est-ce que du liñ fi fekk a tax?
Gis nga encore mu naan est-ce que, est-ce que, est-ce que moo duti wax.
Waa, est-ce que nag ci laaj lañ toll nag, Abdou Nguer? Léegi lan nga bëgg ma affirmer? Man ci est-ce que lañ toll? Est-ce que parce que xam nga yow boo jëlee 50 milliards nga lëkkale ko ak 500 milliards u Macky Sall yi, da nga naan ñoom xam nga ñoom ba tey yow yaay fàttaliku, man yaa ma jàngal fàttali. Maanaam ñoo fi taxaw ne le pays est en ruine, am déet? Ñoo fi taxaw ne les caisses de l'État sont vides, am déet? Moo tax ma ne la est-ce que du liñ fi fekk a tax ñoom amuñu lu dul 50 milliards
Xam nga keesu état daa mos am xaalis. Yow journaliste nga, yaa gën a xam ne keesu état amul xaalis boo fay dépôt muy toog di xaar. Xaalisu état du xaar. Recette yi par weer lay ñëw, nga def say dépense, avance ci marché yi ak bor yi, toogaat xaar recette. Léegi kees googu nan lay amee xaar ba na kees bi loolu?
Waaw, kees bu dynamique la quoi.
Waaw, kees loolu toog naan keesu état dafa vide noonu. Xam nga yooyu ba pare yow nga naan ñoom nee nañ. Yow xam nga lan nga war a wax fi mu ne nii? Li ñu wax du dëgg pour sénégalais yi dimbali ko bokk. Mais boo naan est-ce que, est-ce que sénégalais yi dañuy dund, yaakaar naa Fatima nee na est-ce que kon xëy na li ñu wax dëgg la. Da nga yow mi xam xàmmee da ngay ne leen hé, man mi xam ni état di doxe, keesu état du xaalis bu ñuy dépôt di fa toog mel ne am sàq, maanaam sàq comme boo bàyyee ba pare dugub bi nga déposé foofu di coppate di lekk ndànk-ndànk. État du defe noonu. État amul lenn lu muy teg di coppati partout partout, déedéet. État lu ñëw rek am na fu mu ko dugal, parce que marché yi, chantier yi du xaar, marché yi du taxaw. Chaque jour ak dépense buy ñëw, te day jékki-jékki rek benn dépense bu prévoir toon ñëw nga jël fa dóor. Looloo tax ñu defal loolu leen ay caisse noire pour yenn urgence yi bu taxawee nga mën cee tibb def fa. Sonko ñëw ne loolu baaxul. Xam nga Sonko lu ñu mës a teg lu baax rek danaan baaxul parce que jotu ci. Maanaam jikkoy ku iñaan mooy bu la gisee nga takk sa caq bu rafet bii danaan përëm la, fekk bu ci jotoon moom même bu dee përëm dina fexe ba def ko or. Loolu mooy jikkoy Sonko. Jikko jooju la yor. Lu mu gis nit yor ko lu baax bu ci munta jot da koy saboté. Bu demee ba jot ci nag tubaarkàlla defar ko ba mu jekk, mooy caisse noire am bi. Bi mu ci jotagul dane woon baaxul, daa xaraamoon, yàpp mbaam la woon, sàngara la woon. Mais ba mu demee ba jot ci ba toog da koo gën a beesal, ngénte waat ko, tuddee ko lan? Fonds secret. Moom da ko bañ naan noir sax, moom da ko def far secret. Papa yaay doom a koy xam, parce que Jomaay nee na ñett a koy xam. Papa yaay doom la.
Bu dee bu Jomaay.
Ñett a koy xam mooy ñetti kii yi.
Waaw, ne ñett Ñett déet, moom bosam moom ak ñaari soxna yee ko xam. Keneen xamul la ca Ñett yan?
Ah déedéet, est-ce que du ñetti institution yi?
Déedéet, papa, yaay, doom.
Mooy moom ak assemblée.
Non.
Fonds politique ku si nekk da nga siy am.
Waaw.
Assemblée am na fonds politique am, présidence am na fonds politique am,
Assemblée laa la wax ak
Waaw, dama ne dama xam nga
primature am nañ seen fonds politique.
Est-ce que du ñetti yooyu yoo koy xam?
Xam nga Sénégal, dama lay wax man ne sénégalais, surtout Sonko, jikko boobu la yor. Lu mu gis nga yor ko lu baax, su ci munta jot da koy saboter. Mais bu demee ba jot ci dala, moo la koy gën a bëgg, yow mi ko yoroon, moo la koy gën a protéger. Parce que loolu dafa am ci ay nit quoi. Loolu dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee ñu soxor. Lu ñu gis nga yor ko lu baax rek, seen bopp rek lañ ko yéene. Du ñu yéene kenn lu baax. Du ñu jël sax seen dara, seen daraja pour jox la ko. Am na ñoo xam boo àndoon ak ñoom mën nañ toog ci suuf teg la ca kaw, donte gënoo leen de, mais ñoom chaque jour dañuy suufeel seen bopp pour dara jàll la. Am na ñoo xam ne chaque jour même yaa leen gën foofu, fu ñu la fekk dañ lay suufeel di yëkkati seen bopp. Genre nit yooyu mooy Sonko. Moo tax bi muy opposé lu baax ci réew mi rek mu saboté ko, lu Macky Sall def ci lu baax mu saboté ko. Dem ba Sénégalais yëpp def na jàpp, maanaam koo wax mu ne Macky Sall defu fi dara. Léegi Sonko bi mu egsee nag yor la ñoom Macky Sall yoroon, xool ko moom bosam dafa leer naññi. Xam nga kii dafa naan ne Macky Sall def na lii, dugal na fii de. Léegi boo laajee tey defal loo laaj Sonko lan la fi def, xam nga lu ñu lay wax, un an rek la fi amagum. Te moom kam doon saboté ak di ko yàq, bi mu fi am un an fekk na waxatuñ problème mu dund. Heure boobu tollatuñ ci woon 2012, 2013, waxatuñ woon waxu dund.
Problème mu gaz, problème mu courant bi doon coupé.
Yëpp.
Da koo ñëw rek commencé ko
2012 ba 2019 waxatuñ woon wax jooju. Ñun ñëpp a ngi fi woon nag, leneen lañ doon wax, mais waxatuñ woon waxu ay ceeb, diwlin, courant, ndox nii, essence, yooyu yëpp dafa fexoon ba mu stable. Parce que am na fu mu jël ay technique la nag, day am foo jël def fii, parce que day am taxi yoo yokk feneen, am foo wàññi. Affaire yi technique la de. Bu dee côté dund mën nga teggi taxi yi, mais nga wut taxi yi foo ko teg foo xam ne borom doole yi rek fay joti. Am na loo xam ne boo amul doole doo ko jënd. Yooyu nga xam ne borom doole yee koy gën a soxla, yooyu ngay fexee yokk. Parce que kooku am na lu mu ko jënde. Nga xool li nga xam ne faqir yi ak miskin yi moom rek lañ gën a bëgg, nga fexee tibb foofu.
Mais loolu la ñu wax ci électricité bi, ba ci électricité bi dañ ne subvention électricité, dañu war a fexe ba subvention yooyu ñi nga xam ne nii ñooy borom doole yi, maanaam subvention yi ñu bañ see jote, subvention yi ñu fexe ba ñi nga xam ne nii ñoo ñàkk doole.
Mooy borom compteur yu ndaw ndawaan.
Ñooñu noonu.
Mais waaw, d'accord, mais comment est-ce que nga mën a ni day nu mu tudd essence day gasoil bi day yokk si ak super bi c'est un peu différent, nga ni prix super bi ak prix gasoil bi c'est un peu différent parce que ci oto yi la.
Waa kay.
Comment est-ce que nga mën a xam man ma dem jëli sama kiyaawu yaay bële dawal ko te fekk ne dëgg-dëgg moom essence lay jël te man moomu ma ko, mais pourtant taxi yi ca kaw ak yokku na parce que dañuy naan baadoola bi ak ki nga xamante ni moom moo Non, mais ci essence bi daf ci am, ci essence bi daf ci am.
Non, waxuñu la ci essence, mais électricité d'une manière générale.
Seeni élément de langage la ñoom.
Ci essence bi daf ci am.
Seeni wax la rek, wàññiwuñ dara, mooy bu ñuy wax noonu seen.
Xam nga essence moom boo ko yokkee, boo ko yokkee essence boo ko yokkee Waaw, xam nga essence boo ko yokkee tey Sonal nga baadoola, sonal nga ñëpp, ndax baadoola bi day yeewu jël transport en commun.
Si facture courant bi, si facture courant bi également c'est pareil. Si facture yi également c'est pareil.
Essence boo ko yokkee, ki yor transport en commun day yokk transport yi.
Yokk.
Mais dañ la maanaam subvention na doon ay subvention ciblée. Am na ay sociétés yoo xam ne ni mën nañu far fay, am na ñoo xam ne mën nañu fay courant. Loolu la daal FMI wax ak Banque mondiale. Maanaam subvention 100 milliards yi nga xam ne dañ koy def ci électricité chaque année, dañ ko def subvention ciblée pour ñi ko gën a soxla. Ñooñu ñu subventionné leen. Ñu bañ koo yëg. Mais ñenn ñi ñooñu noonu tamit, ñooñu ñu doon ñoo xam ne ñoo koy fay, parce que d'habitude noonu lay, parce que gars yi d'habitude bu ñuy taxé, parce que monde bi da ngay xool ñu ne la par exemple richesse su monde bi, boo xoolee ñi gën a riche ci monde bi, ils font juste ay 1% ak yooyu, ñoom ñoo yor presque xaalisu àdduna bi yëpp. Ñi koy yoree ay nit ñu tuuti lañ, bëriwuñu quoi. Donc d'habitude gars yi bu ñuy taxé, ils taxent les plus riches.
Non, xam nga.
Loolu nag moo tegul ci yoon.
Non, xam nga si.
Ah, taxer les plus riches, parce que tegul ci yoon.
Mais est-ce que on peut, nan la ñuy xamee ne nit ki moo riche ak nit ki moo
Waaw, ñoom am nañu mécanisme yoo xam dinañ ko xam.
Waaw, mais Fatima.
Ci quartier yi ñu dëkk la, ci kër yi ñu dëkk la wala?
Non, c'est mais si compte en banque yeeg yooyu ak si résultat yi ngay def ak yooyu. Yow Fatima, mënoo xam ku riche ak ku riche.
Loolu sax Omar.
Mënoo ràññee diggante Bill Gates ak benn kii. Yoo xam Waaw, mais même fii Sénégal, y a des gens qui
Ñoom ngay wax, man fii Sénégal laa nekk.
Xam nga
sont y a des gens qui sont les plus riches. Y a des gens yoo xam ne ni ils gagnent des milliards par mois.
Parce que ñii daal ci gàttal ci affaire prix yi moom mooy ñoom taxi yi moom bi ñu ñëwee dafa gën a yokk moom. Loolu moom ñëpp ko remarqué, dafa gën a yokk. Te léegi ñoom Tant que taxes yi ñu ngi yokk.
Dina gën a yokku na.
Waaw, tant que taxes yi ñu ngi yokk, ñii duñ mën a wàññi. Ñenn ñi daa ngi dégg jomaay naan ñi nëbb suukar bi. Yàlla xam na ni am na boutique yoo xam ne dañoo jëndatul suukar sax bay nëbb. Ñu bari dañoo foog ne yenn boutique yi dañoo nëbb.
Mais ngeen loolu am na nag.
Waa, xaaral, am na, mais dama ne la ñenn ñi dañoo jëndatul parce que bénéfice biñ ciy am jaralu leen ko, te buñ la jàppee indil la problème. Man xam naa benn boutique Aarona bu la détail waxee lu muy jëndee la, man day wañ, dama naa ma booy man suukar moom jaayatuma ko parce que mënumaa jaay di perte. Kon xam nga am na ñoo xam ne dañuy nëbbu, certes. Mën nañu nëbbu di jaay ndànk-ndànk, mais am na ñoo xam ne dañ koo amatul parce que mënuñu koo jënd, transporter ko, ñëw di ko jaay. Am na ñoo mënuñoo jaay par saako. Te gis nga ñoom seen wàññi suukar bi, jaaykatu saako yi la arrangé. Wala ñiy jënd comme ça genre yi nga xam ne tubaarkàlla seen situation baax na, nga mën a dem jënd benn saako suukar teg sa kër. Wala dem bu dee jëndeel butéel diwlin, yow lañ wàññil. Mais Omar Ndiaye ak man mi nga xam ne ay kilo la ñuy jënd, ñun wàññiluñ ñu. Seen wàññi bi ñun jegewuñu, parce que boo dee butéelu diwlin bi lan lañ ci wàññi woon ñoom, xaw ma 100 francs, xaw ma 100. Koo ko wàññil, mais ki koy jënd en gros la. Mais bu dee Omar Ndiaye mi ngi dem jël ko di jënd par walaat, mais walaat bi dërëm nga ko wàññil. Waaye dërëm boobu pour lan? Tàngal la ko
Te dërëm boobu existé wul. Waaw kay, dërëm
boobu bi tàngal la ko jox. Kon Fatima, nañ waxante dëgg. Nguur gi ñoo war a wax askan bi dëgg. Jéem a teg ay mécanismes yoo xam ne pouvoir d'achat bi dina jóg, même bu dund bi seeree, mais nit ñi nañ am luñ ko jëndee quand même.
D'accord, très bien. Alors est-ce que dindi taxe yi, comme li Abdou Nguer wax, est-ce que dindi taxe yi ça fera dina Waaw, non, mais wax nga rappelé nga ko kon, d'accord, kon rappelé nga ko, mais est-ce que loolu tey jii dina mën a tax tey jii ñu ni ab mbir yi dina xaw a am fu mu wàññee ko parce que.
Non, Sonko ko wax.